Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fi actualité làmb ne di leen fa dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye tey ñu toog ak koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ti, mooy kan? Abou Sefa. Nee naa leen saa bu waxee ci làmb rek ñu ne gongo. Mu defoon fi nag benn sortie ci jamono yee weesu, wax ci combat ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Boy Niang bi war a am le 29 juin fële ci arène nationale, Gaston Production taxawaloon ko. Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu ama am solo la, Sénégal yëpp di ko xaar. Mu am lu mu ca waxoon ne combat ba du am. Tey ñu xëy dégg ay information ni combat ba annulé nañ ko ndax kenn ci ñaari mbër yi dafa am blessure. Loolu yëpp incha allah dinañ leen gën a toppal li nga xamante ni mooy information yi ba mu gën a leer ñu indi ko. Mais Abou Sefa am na loo xamante ni xam na ko ci, ndax ko wax avant ba après ñu dégg lii, am na ay leeral yoo xamante ni war na ko ci indi. Dinañ waxtaan ak moom it ci yeneen actualité, ndax làmb yaakaar naa ni ak coow moo ànd, te coowal làmb jamono ji lëmbe na làmb ji. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Abou Sefa, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Naar Fall, maa ngi lay nuyu baax, di la delloo ziar, di nuyu mbokk internet Bawol yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp vraiment, di nuyu ñëpp àdduna bi yëpp, képp ko xamante ne yaa ngi ñuy suivre rek fu ne ci àdduna bi rek, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Comme li nga wax léegi léegi rek, gis nañ information bi nga xamante ne am na ci combat wu Reug Reug ak ki nga xamante ne ni mooy Boy Niang. Voilà, muy information comme ni ko gars yi yëgee, noonu lañ ko yëgee ñun ñëpp. Ñu ne Reug Reug moo blessé ci ñaari mbagg épaule yi, moom Reug Reug. Ñu ne moo am blessure. Bu fekkee tamit Reug Reug dafa blessé, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla suñu borom saafara, Yàlla ko Yàlla suñu borom delloo wér-gu-yaramam ba mu ñëwaat ñu àggal li nga xamante mooy contrat bi. CNG nag am na ay médecin am, xamaguñu médecin wu CNG Lan la ñuy wax.
lan la ñuy wax.
Vraiment xamaguñu médecin CNG lan la ñuy wax. Parce que Reug Reug mu nga Dubaï doon préparé li nga xamante mooy combat am. Voilà, ci loolu nag la ñuy def rek di jàllale li nga xamante mooy suñu garabu kattan gi, garabu impuissance sexuelle yi ñuy jaay fu ne ci àdduna bi, mooy góor ñu gaaw a daanu wala góor ñu néew kattan, wala ñi nga xam ne dañu am garabu, dañu amee feebaru ndoxu siti. Nañ ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Naar Fall, gis nga combat Reug Reug Boy Niang.
Waaw, di bëgg naa ñu ñëw ci combat Reug Reug Boy Niang mooy acte, mais xam naa internet nag leen ne Naar Fall bàyyil Abou mu dem, mais du ma ko def. Damay téye loolu ba ci kanam, mais dama bëgg ñu waxtaan ci làmb. Avant ñuy wax ci làmb, Abou Sefa fan lay jëlee ay information?
Waaw.
Abou Sefa ay information détail lay joxe.
Surtout xam nga làmb, ñoom ñi gars yi yaakaar ñu am information, amuñu information. Kenn gënu maa informé wu ci làmb. Yàlla xam na ne billahi wallahi boobu léegi maa ngi naan avance Modou Lo, avance bi nga jox mois de décembre, Liss Ndiago Ada Fass kenn la ciy bëreel.
Waaw.
Xam fan yii maa ngi koy wax gars ñi. Nañ yoon yàgg. Waaw, nañ yoon yàgg.
Nañ yoon yàgg.
Waaw, nañ yoon yàgg.
Am na mbër moo xamante ni dégg naa démb mu ngi alburax, lu ma tudd turam.
Yaa ngi comprendre. Gis nga ba ci Sa Thiès ak Zarko, ku ci daan ku ne, Yàlla na Sa Thiès am ndam ci kawam nag. Modou Lo mun na bëre ak yow.
Sa Thiès Zarko.
Sa Thiès Zarko.
Ku ci daan mën nga bëre combat royal.
Mun nga bëre ak combat royal. Mais Modou li mu bëgg, bëgg na bëre ak Sa Thiès, bëgg na bëre ak Liss, Ada Fass, ba ci Zarko mii mu terminé aw beauté bàyyi làmb.
Modou Lo Zarko.
Yaa ngi comprendre? Parce que làmb at yu ne ak la ciy xew, ak la ciy am, ak la ciy ñëw. Mais at yi ñu toll nii ci làmb, Reug Reug Boy Niang pour ñu sëgg bëre, c'est tout un problème, combat bataille mystique la.
Waaw, bëri na ci de. Jamonoy passé rek dégg nañ ci benn.
Yàlla xam na ne billahi wallahi tallahi Boy Niang dafa pare mystiquement ci combat bi.
Digganteem ak Reug.
Digganteem ak Reug Reug.
Mais Reug tam ni muy sàggan bu Boy Niang di ko gën a pare.
Est-ce que Reug Reug liggéey na deux fois kaw bu assuré ci combat bi.
Abu, yaa ngi may kii, yaa ngi may dugal ci combat Reug Reug Boy Niang. Dinañ ci dugg, mais dama bëgg ñu waxtaanee actualité tuuti. Dugg ci combat Reug Reug ak Boy Niang. Parce que coowal làmb, ku ne xam na ni jamono yii ñu génn, Zarko demoon na Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire waaye si.
Doon fa war a xeex.
Et puis jour bi ma defee am jour bi ma defee sortie boobu, ma ne làmb ji du am, am na ñoo xam ne neexu leen woon.
Waaw.
Woo nañ ma téléphone, ne ma noo waroon communiquer nii. Man Gaston Production fa laa bokk. Ñaari mbër yi, Yàlla mi ma tiim, seen i sëriñ ñooy làmb ji.
Reug Reug Boy Niang.
Waaw.
Abu, doo xaar tuuti ci Reug Reug Boy Niang? Maa la ko ñaan. Dinañ ci yaatal lu bëree bëri.
May naa la lool.
Coowal Zarko.
May naa la lool. Waaw, coowal Zarko comme coowal yi fi am. Vraiment muy doomu sénégalais.
Toog na ni dafa juum.
Waaw.
Nañ ko jégal.
Nañ ko jéggal.
Yaa ngi ko comprendre? Beneen bi, li mu def du fi la ko defee, beneen réew la ko defee. Mais nag yàq na suñu der. Parce que ñun tamit ay doomu sénégalais lañu. Tey bu Zarko tey bu dee Sénégal la nekk di bëre ci làmb ji, mun nga ko bañ a faral. Mais bu bootee drapeau Sénégal génn réew mi, da nga koy faral far force.
C'est vrai.
Moom Ada Fass, ñun ñëpp ñoom lañ faraloon, yéen leen ay Zos, ñoom ñëpp dañ leen a faraloon pour yéen leen ndam, pour Yàlla suñu may leen ndam.
Ak Zos.
Yàlla suñu borom nag mooy xool la ko neex mu def ko ci doomu aadama. Mais beneen bi tamit am na Zarko nag lu mu nekk nekk suñu adversaire, ñun ak moom jàmm du ci am. Mais am na lu ci xew loo xamante ne nii bugguma CNG bi xuus ci à 100%. Yoonu CNG newu ci.
C'est vrai.
Dañu waxante dëgg. Zarko lii beneen fédération sport la.
Waaw, bokkut ak sunu cosaan ñun.
Bokkut ak suñu cosaan. Li mu def defee ko ci làmb, defee ko arène nationale, defee ko CNG.
Defee ko arène nationale, defee ko CNG.
La mu def diggante moom ak Eric Fafa ak discipline bi mu dem defi ak kilifa yi ko ëmb ak kuréel ya, ñooñ ñoo xam dañ koy sanctionné à vie, dootu bëreeti MMA.
Man loolu laa jàpp.
Wala ñooñ ñoo xam parce que MMA boo ci dugg am nga ay discipline yu war a def, am nga ay lu war a laaj, am nga loo war a def, et cetera. Léegi xam nga MMA benn discipline la boo xamante ne dañoo boole karaté, boxe, bëree, lutte gréco-romaine, et cetera et cetera, boole yëpp tuddee ko MMA. Yaa ngi comprendre? Ñooñu am nañ kuréelu discipline boo xamante ñoom ñooy xool ay sanction la ñuy teg Zarko, mais CNG amul droit teg ko benn sanction.
D'accord, man sax loolu laa d'accord.
Waay, parce que CNG bi amul lu tax CNG amul droit teg ko benn sanction.
Parce que li mu def defewu ko ci làmb, defewu ko ci signature.
Biñ ñëwee Zarko bu bëree, bu xeexee MMA, bu kaawee, mun na toog 3 mois médical du bëre combat mook Sa Thiès. Amaana respecté na, amaana loolu xëy na peut-être loolu tax na bëre wut. Yaa ngi comprendre? Deuxième bi mooy avance boo koy jox mbër, am na ménagère, am na avocat, CNG baa ngi fi. Na promoteur yi bàyyi di wét ak mbër di ko jox xaalis.
Waaw,
Bu ñu xëyee naan Zarko day jël ay avance, day jël ay avance, ñoom ñoo koy joxe ay avance.
ñoo koy jox de.
Yaa ngi ko ñoo koy joxe seen i xaalis de.
Promoteur am nañ ci part de responsabilité.
Am na ci pas de responsabilité. Zarko ñëwul pour carrière ci làmb, xaalis lay wut ci. Zarko ñëwul pour def carrière de.
Déedéet.
Zarko dafa ñëw pour business, pour am xaalis, pour lijjanti ba mu génn ci làmb dem yoonam.
Macha allah.
Yaa ngi comprendre? Na gaa yi xam loolu. Tey mënoo ñëw dem kër Zarko jox ko xaalis, xëy xëy mu dégg jël avance, nga ne non non non, Zarko jox na ko sama xaalis. Léegi combat yu ñu régularisé CNG la CNG validé. Combat bi ñu ñëw yóbbu CNG ne ko Zarko ak diw la, combat boobu la CNG validé, avance boobu la Zarko yoreel promoteur, avance boobu la Zarko yor am contrat diggante moom ak CNG. Dëgg la dañuy bëri ak moom, fu jàmm xëy du fa gontu.
Macha allah.
Yàlla na ko sàkk dur mu daanu. Billahi wallahi, ñun nag moom jàmm du ci am. Mais nag droit dafa am ci nit. Droit bi Zarko am dañ ko war a xam, droit bi keneen am dañ ko war a xam. Mais damay bañ CNG bi daal ci maanaam concentré wu.
Waaw, ñenn ñi sax nee nañ communication bi ci Malick Ngom def avant muy bëree MMA bi am na loo xamante ni def na ko ci.
Même licence am sax CNG war koo téye.
Parce que sequt ak ñoom dara, defu leen dara.
Surtout CNG dara, y a rien du tout. Amul lu mu jotee ak CNG.
Waaw, parce que waxut du ma bëree ak Sa Thiès.
Waxul du ma bëreeg Sa Thiès, jotu ne dara CNG.
Waaw.
Zarko ki mu amal problème ñaar la. Mooy Baye Ndiaye ma ko jox avance am la ñu signé seeni contrat, la ñu signé seeni kii. Moom CNG lu mu waroon xaar ba Zarko bëre ba bañ kaaw ko, boobaa CNG am na droit ne ko da ngaa amoon contrat fii. Te xam nañu boo amee contrat lutte, boo amee kaaw ci beneen sport wala nga am kaaw, mun nga toog 3 mois doo bëre. Mais Yàlla def ne bëre wut, deful dara. Zarko bi mu jotee waa ji jël armu jam ko, la yoon war a def def na ko.
Def na ko, macha allah.
Dig woolu na ko, attendre ko, wax ak moom. Yaa ngi comprendre? Yàlla ko Yàlla teggal nattu yi.
Amin, macha allah.
Bëgguma moom nattu. Dañu waxante dëgg nag, bu amee nattu Sa Thiès du bëre ak moom. Yaa ngi comprendre? Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom Ajjuma Jàllo. Mais nag Ajjuma Jàllo tudd, Ajjuma Yàlla tudd.
Ah, waxee turam bi ni doona Zarko rek.
Waaw, bete bete la, même yaayam Jàllo la sant.
Am na solo. Ah, loolu yëpp xam ngeen ko ci.
Ñun nag moom dañuy bëre ak moom de.
Macha allah. Day bëreeg Sa Thiès, nga bëreeg Bour Gueweul.
Man Bourguel moom, Bourguel fañ daf may daw fu ma ko fekk fu ne.
Ma nga Maroc.
Sidi Diop la dem.
Sidi Diop am combat capital bu toll nii.
Am combat dem ay Sidi Diop. Man grand nga tubata, man xaw ma luy problème am.
Lu mu dugg fa dama ko ci dugal.
Fara moo ko ci dugal, Fara moo ko yóbbu milieu soo bii si. Man waroon naa dem Maroc, man mi bokk naa ci waroon dem, dew ma.
Waaw, lu leer.
Lambu jaay dew ma de, man waroon daggal nañ ma billet, def nañ lépp.
Lu leer. Billaay.
Dama ne nañ ma annulé sama billet, man dama am lambu.
Waaw.
Fekk sax xappiwu ma, noosi jiwu ma, fooyu jiwu ma.
Doo bëggee. Macha allah.
Grand Bourguel nag moom paaw soo bis man la. Grand Fadam yóbbu na ko, dem ngeen fële.
Ña nga Maroc de.
Man ñii ñoom ñii dama ñoon màkk fii ñoom.
Demoon nañ de, wala la ma jaaxal. Ah, àdduna bi daal may loolu.
Dañu ñoom ñëpp dañu leen grand buur géwél. Yaa ngi am combat capital. Daw sa doom am problème bi doo toog si réew.
Waaw.
Daw nañ de. Ay.
Liir jaan def lan def.
Liir jaan non, liir jaan non daw dafa maa dénk yëf yi dawut.
am na ko daw, liir
Ma la dénk, ma la fi dénk, ma la fi bàyyi. Maa ngi fi lii may def lii jaan ma ko doon def fi ne maa fi ne.
Est-ce que buur tam amul ku mbaay grand?
Bàyyiwul kenn, gaa yi kenn waxul gaa yi tëggkat yi ñoo ne communication yi. Man loolu métti na ma tamit.
Tëggkat yi.
Tëggkat Zarko yi léegi ñu communication Zarko.
Macha Allah, am na solo.
Maa ngi dégg ñuy xas Lamine Seck. Lamine Seck lu mu leen def yaa rien du tout.
Waaw, Lamine li mu war a def rek.
Pourtant Lamine defu leen dara de. Lamine intérêt personnel bi lay défendre. Ak li mu fekkee lay témoin. Billahi ku attaqué Lamine da ngaa naafiq. Nañu waxante dëgg.
Macha Allah.
Ku wax Zarko li nga def dëgg yoon la. Da ngaa naafiq, ku wax ko dëgg.
Kenn àndu ci ak moom.
Ànduma ci ak moom. Mais nag bëgguma tamit ñu indi ko benn jafe-jafe nag vraiment. Jéggalu na. Nañ ko jéggal. Drapeau bi mu yóbbu woon di ko représenté. Dafa rëy. Dafa ëpp, dafa rëy Sénégal. Nga génn man doomu sénégalais laa. Lu ñu lay njëkk a laaj ana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu tedd mi. Loolu rek dafa doy sëkk ci àdduna.
Macha Allah. Am na solo, am na solo. Mu nekk loo xamante ni actualité la woon. Fekk ñu fi woon nag, fekkoon nañu nekk fi nga xamante ni mooy Ziguinchor. Nekk ci drapeau chef de l'état bi. Moo tax tey bu ñu ñëwee faaw ñu waxtaan ceeg moom Abou Sefa, lu mënul ñàkk la. Fi ñu dugg ak Abou Sefa nag mooy li nga xamante ni moom la internet Baol TV yëpp di xaar, moom la Sénégalais yëpp di xaar pour mu indi ci ay leeral. Muy combat Reug Reug ak Boy Niang bi nga xamante ni taxawoon na fi. Ne combat boobu gëw ma mu am. Tey ñu xëy dégg ay information ci seen YouTube yi ak réseaux sociaux yi ni combat Boy Niang Reug Reug annulé. Xamuñu nag lu war a annulé bi. Tey Abou Sefa ba muy wax combat bi du am, dafa yëgoon lu mel nii wala lan la?
Xam nga Naar Fall, Reug jekkoon na dem ba ci biir jekkat yi. Le 29 boobu. Le 29 Boy Niang la.
Le 29 juin bi, le 29 juin Boy Niang.
Boy Niang la.
Noonu nga ama neex ñaa bu ndaway bëre grand combat bi de.
Billahi. Noonu naa ne grand combat bi ama neex Boy Niang, ama neex ñaa bu ndaw ñoo koy bëre.
Foo ko tegoon ak information yi ñu xëy dégg tey?
Parce que lamb joy ñoom ñaar ku ne da nga jekkoon bi jekkati. Reug dafa jekkoon.
Mooy ba ñuy dem Côte d'Ivoire.
Billahi. Ak a jekkoon.
Ba ñuy dem Côte d'Ivoire.
Est-ce que ama Reug dafa yoroon dóor mu daanu? Le premier janvier bu Boy Niang sëggoon ak Reug Reug da koy doon dóor mu daanu.
Ah, yaa ngi ci doon insister naan le premier janvier dóor mu daanu.
Billahi, bu ñu sëggoon rek da koy dóor mu daanu.
Macha Allah.
Ndax ñoom Tafa Kanji ay ceddo lañu.
Waaw.
Ñoom Xadafi ñoo lamb ji ak ñoom Tafa Kanji. Bu ñu bëree woon suba Boy Niang daan ko.
Nii nii.
Billahi, bu ñu sëggee tey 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 Boy Niang daan ko.
Ah.
Waaw.
Mais lu waral annulé bi? Promoteur bi la, kenn la ci kan la?
Reug Reug ma ne dafa dégg naa ñëwee ci Reug Reug moo déclaré blessure.
Blessure ci ñaari épaule.
Ñaari épaule ñu ne moo am jafe-jafe. Lamb da ngay jekk dem ba ci biir jekkat yi.
Mais jekkat itam est-ce que Reug Reug jekk est-ce que jekkat yi. Xaw ma jekkat yi xaw ma.
Jekkat yi.
Mën na tax ñu annulé lamb ji. Benn mbër bi jekkut dañuy annulé lamb ji.
Mais mbay guy gi Moussa Ndoye. Moussa Ndoye dañ ko dóor korte ci loxo yi.
Ca loxo ba mu néewi.
Mu néew ci jour bi lamb ji yàqu. Yaa ngi comprendre? Reug Reug mën nañ ko ay sëriñ mën nañ yàq lamb ji. Sànni ko dara.
Sànni Reug Reug dara.
Mën nañ sànni Reug Reug ngelaw.
La ilaha illallah.
Ba Reug Reug bu demee médecin yi ñu xool xam ne ki dafa am problème épaule wala dafa am blessure.
Macha Allah.
Lamb dafa tilim, yi fi ceddo la. Lamb ku naan la ay man lii non ne ko xaaral ma ñëw. Damay dégg yenn mbëri naan man lamb jarul ma tuuti rek lamb kooku du doon mbër, du tekki ci lamb na bàyyi. Lamb bu la jarul lii bàyyi. Amul tarixa, du diine, du l'islam, julliwut, woorut, natul azaka, xarum tabaski sa xaalis lamb dagaru si nga si jënd xar di ko rey.
Ah, daan naa dégg Eumeu Sène daan naan bu njëkk ba bërikat baa daan ñëw, waaye léegi mbër may ñëw.
Léegi mbër yi ñooy ñëw ci lamb ji.
Bërikat yi ñëwatuñ.
Waaw. Léegi mbër mooy ñëw ci lamb ji. Ji nga kii Boy Niang ak Reug Reug. Man ak Reug Reug bi keroog bi mu toogee naan dañuy ñëw sama buntu kër fa suul ay biir. Ma ne ko bataille mystiquement nax nañ la, jàpp nañ la.
Psychologiquement.
Si so billahi ñu ko jàpp. Daa ko billahi psychologiquement dañoo jàpp Reug Reug ci xel. Man waa ñi ana Reug Reug. Am na ñoo xam ne xamante nañ, man xam naa leen. Bu ñu waxalee yàlla suñu borom. Reug Reug bi mu nekkee Sénégal entraîné wut. Billahi ñu ko dëj rek entraînement.
Doon nga ko wax de.
Man leen Reug Reug ko dëj rek entraînement.
Reug Reug toog jël benn volume bi nii.
Ma ne la.
Ah, ba Père de Gaulle naan bii moo ñu arrangé.
Reug ma c'est que moytul ma ñooñu.
Hey, waa kër Boy Niang.
Ñoom ñoo gën a silence ci làmb. Waa kër Boy Niang li ñuy def ci làmb nit mënu koo xam ak koo doon.
Waaw.
Barke Sëriñ Bamba, billahi wallahi. Père sax des fois père de Gaulle léeg-léeg gars yi am na ay waaj ñuy waajal Boy Niang du ci xam dara.
Moom Père de Gaulle.
Parce que Boy Niang ñi muy ànd dañoo silence.
Kanji kanji.
Kanji kanji yi duñ wax, Tafa Kanji du wax, ñeneen ñi duñ wax, doo gis ñoom. Xam nga problème bi, Boy Niang dafa staff de trop, mbër mu baax structure la ci làmb. Kenn gënu koo structuré, kenn gënu koo cadré, kenn gënu koo am ay nit ñu tranquille mentalement.
Moom Boy.
Xoolal bi ñëwee bëri dañoo bataille si ko, dañoo mystiquement lañ bataille ak rek. Mën nañ dem sa buntu kër rek suul fa loo xamante ne sax gëmuñu ko
Pour dox ci xelam.
pour dox ci xelam. Bi mu génnee ci live bi ne ay audio ay vidéo laa ne ko nax nañ la ci xel.
Hop hop hop.
Laajal Balla Gaye 2, barki Sëñ Bamba, Lac de Guiers 2 ñoo toog man ak moom, li may wax nii ci écran laay waxee. Ñaari combat lañ ma musa rey, ma ne ko ma Siteu ak Boy Niang ñoo ma rey ci mystique. Ma ne ko ak contre Boy Niang li nga dox yëpp du ma def, mënu ma xoolal, dama doon góorgóorlu rek, mais newatuma fa.
Ndeysaan. Jàmbaar la.
Moom dañoo dem ba téye samay siritu tànk.
Ay ceddo lan de.
Laajal Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 lu ko dal ci jàpp ci contre Boy Niang. Moytul ma ñoom père de Gaulle, ñoom père Bourkhane, père Xës, moytul ma père yooyu.
Père yooyu.
Ali Baba comme la bandi saay saay.
Macha Allah.
C'est que lambu système la, du ay wax, du communication, du jaay perek, du saaga. Boy Niang néew na nga jël ci nit ko waa kër Boy Niang kuy wax lu ñaaw, néew na nga jël leen interview nit di si saaga wala di wax lu ñaaw.
Lu ñaaw, c'est vrai.
C'est trop, c'est kii gisoo ko.
Waaw, loolu gisuñu ko.
Dañoo am expérience. Sa ñoom ñiy wax seen wax bariwut ci écran. Mbër mi dafa am lu mu gëm. Buñ sëggoon tey Boy Niang daan ko, billahi wallahi, yàlla mi ma tii man Abou Sefa man maa ne buñ sëggoon tey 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 Boy Niang daan ko ba jéggi ko.
Ba le 29 juin bi buñ ko sëggee Boy Niang.
Waaye doo ma bàyyi, lamb ji dafa dëpp, dafa ñëw ci Boy Niang da koo téye.
Ya.
Ah mais Boy Niang dafa xam sarax bi de, Boy Niang dafa xam sarax bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Te lamb ji dafa am sëriñ bu ñu doon xëccoo.
Ñoom ñaar. Ay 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 waay. Déggal ma lii. Sama caméraman bi jommi na de.
Daa maaraam bu ñu doon xëccoo.
Ñoom ñaar.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Maaraab dëkk Dakar la ne wala ci dëkku ndox yi wala.
Doo déet, maaraam bi xam nga ko sa waaya.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ah.
Biñ ñëwee bëri wuti ko ñoom ñëpp la rejeté.
Ne leen bàyyi naa ñaan la.
Nee na du ma ñaan ci banaa lamb, du ma ñaan ci lamb.
Xam naa ko ngay wax. Jarul tuut.
Siteu Balla Gaye 2 billahi fi may waxee am na ñu jëm proposé ko 10 millions leen du ma ci ñaan. Te am na secret bi ma dee barki démb ne ma Siteu Balla Gaye 2 ku njëkk Sénégal fii boo fi njëkkee wàcc ci réew mi yaa moom combat bi.
Allahu akbar.
Mu ne ma Siteu Balla Gaye 2 ku njëkk a wàcc avion njëkk a wàcc aéroport bii nga dugg ci réew mi kenn mënul tax ba doo am ndam.
Balla Gaye la for nañ ci weyu bay ni fii lay tabaskee. Xam ni nag Siteu fii lay tabaskee am déet.
Ah man billahi wallahi tallahi man Abou Sefa man maa waxati, man maa ne Siteu Balla Gaye 2 ku njëkk ci réew mi yaay daan.
Mais ci weyu bay dégg nañ Balla Gaye. La ilaha.
Xoolal amul tegtal, amul salaire, amul waalaali. Rab baa nga leen di xaar jam ñaajo, ku njëkk a wàcc mu jox la ndam li.
Ab dencal ma loolu, loolu duñ ko tojagum. Li waral nga ne ku njëkk a wàcc yaay daan da nga koy teel ñu côté ko ba beneen émission.
Waaw.
Waaye suñu xale yi Ada Fass numéro 2, Talfa numéro 2, ñu kii ci tuuti rek ñu leen di ñaanal.
Oh Ada Fass, oh Naar Fall, loolu tey dafa ma choqué vraiment xale yooyu noonu quoi, bu ñu yàq avenir ndaw ñi. Mais lan la booy def? 3 ans bari na de, 3 atu kaso ci xale yi ndaw dafa metti lool.
Waaw.
Billahi tey bi ma siggee ci image yi suba ba léegi affaire dafa daw sama yaram quoi. Te Ada Fass dama gis ne yaayam dafa sonn ci moom fan yëpp, maire bi ma koy saa bu booy bari am jugement yaayam dama koy fekk ci buntu tribunal bi.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Xam nga di ñaan tamit ci état bi, ah monsieur le juge, procureur, ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi yàlla ak yonent bi, suñu ñaari ndaw ñooñu noonu bu dee dañoo def loo xamante ne tey lu yéeme la wala lu garaaw la, parce que problème de la ñu waxoon ay affaire dañoo jaawale ñii, daa am benn gel bu ñu këf sabab ñu ay côté jaawale la ñu wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla ak yonent bi, baal leen waaye xale yi avenir lañu, fi ñu jëlee yoonu njub leen nattu bi dalee.
Macha Allah. Billaay. Billaay.
Lamb defar day defar nit, defal na doomu adama bu ne ci àdduna.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan ñu ngeen jéggal te yàlla tax.
Macha Allah.
Naaru dafa metti, kaso dafa metti.
Dafa metti.
Yàlla boo nga nekk xale boo xam ne da nga dem ba am yaakaar.
Billaay.
Talfa li bàyyam wax ci moom dafa daw sama yaram.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi tallaahi. Loolu dem ba léegi vraiment bi ma déggee papa ji témoin yi def ci moom dafa daw sama yaram.
Ada Fass yaay ji c'est la même chose. Ñun ak takk der yi duñ ay ennemis.
Waaw, ay xarit lan de.
Ay xarit lañu. Suñuy nijaay lañu. Ñoom dañu am ay famille, am ay doom, am ay yaay, am ay baay.
Macha Allah.
Ñun seeni njaboot lañu. Ñoom ñooy suñuy sàmm. Booy sàmm say nag, gétt gi nag mu dekkoon nga jàpp rey ba léegi doo amati loo sàmm de.
Nag de.
Loolu deseeti nag.
Macha Allah.
Da ngeen ñuy comprendre. Ay jeunes lañu. Dañuy def yëfi xale.
Macha Allah.
Ngeen corriger ñu te baal ñu.
Am na solo.
Waaw, damay ñaan juge bi bii maa ngi lancé lien, àdduna bi yëpp nañ jot ci sama vidéo bi. Képp ku si jot na nga ko partager ngir jëmi Yàlla ak yonent bi.
Macha Allah.
Damay ñaan ci procureur bi yor wàllum dossier xale yi ak monsieur le juge bi. Maa ngi leen di ñaan ci barke weer wi ñuy dugg, muy weeru tabaski. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mais baale leen ma sama booy yi ngir jëmmi Yàlla yonent bi.
Macha Allah. Am na solo.
Ñun ñoo njaboote xale yi. Ci làmb lañ bokk. Te suñuy doom lañu, suñuy njaboot lañu. Métti na lu dal seen kaw te ay néew di doole lañu.
Macha Allah. Am na solo, monsieur le juge, ñu ngi lay ñaan nga jéggal xale kontaan.
Waaw, naa fa maa la gën a kontaan bu baax. Maa la gën a kontaan lool, bég naa vraiment, bég naa. Ada Fass, Liss Ndiago am na tegtalu sarax.
Loolu dinañ ci waxtaan.
Bu benn mbër war a indi.
Am na solo.
Barke Serigne, waaw, mbër mu ko def yaay daan. Lim la ci dugub, lim la ci dugub.
La ilaha.
Lim la ci dugub, dugub bi xoolal sarax bi matul 500 francs.
Ab bu ma rey.
Matul.
Ab xool téel ma lool ba beneen émission, xaar leen ñu maag Abou Sefa ginnaaw suba encore incha Allah.
Mais non.
Ada Fass.
Liss bu jeexee.
Liss Ndiago bu signature bi jeexee xaar leen ñu.
Morceau bu verte bi.
Allahu akbar.
Ñaari mbëri moytu leen ko, bokkul seen làmb.
Dagal.
Jërëjëf.